Ki nga xamante ne mooy Bébé Ama, Boy Ndiaye moo la woon ginnaaw. Bébé Ama moom nga jàkkaar lool. Boy Ndiaye ayca, Boy Ndiaye ak Bébé Ama ñu ngi noonu ñoom ñaar. Boy Ndiaye moo la woon ginnaaw, Bébé Ama moom nga jàkkaar lool, mu bàyyi ko Pikine. Nga mën a monter kii. Ayca, ñu ngi noonu ñoom ñaar, Boy Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Bébé Ama. Eh, Boy Ndiaye door na de, Bébé Ama remise ko. Laa ilaha illallah. Boy Ndiaye ak Bébé Ama, Boy Ndiaye dooraat na de, Bébé Ama fayu. Eh eh, bal jàmbur, bal jàmbur, bal jàmbur, bal jàmbur. Eh eh, Boy Ndiaye tey am nga client. Eh eh. Avertissement ginnaaw bi mu jógee Ardo daal di ñëwaat. Boy Ndiaye ak Fils de Ama. Eh, rëpp na de, laa ilaha illallah. Rëpp na de. Boy Ndiaye, Fils de Ama. Boy Ndiaye ak Fils de Ama ñu ngi noonu ñoom ñaar. Boy Ndiaye, Fils de Mana, ku ci nekk yaa ngi xoolante, door na ko de. Boy Ndiaye ak Fils de Ama ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey ci biir géew bi. Boy Ndiaye, Fils de Ama. Eh eh. Laa ilaaha illallah, combat bi yombul ci ñaari xale yi. Ña ngay tamantay baaraam. Boy Ndiaye ak Fils de Ama ñu ngi noonu ñoom ñaar. Eh fay, eh, laa ilaaha illallah. Fallou, maa ngi gis ay direct yu dal de.
Waaw, ñu ngi dal kay, kuy kay mi ngi dal. Mais naa la xamal leen, gis nga punkal mi, lim foog amul de.
Amul kay.
Waaw, lim foog amul de. Daa foog ne moo ëpp doole. Waaye kii xeex bi moo koy gêné. Mais buñ jàppantee bëre, dina xam ne lim foog amul. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, jël na ko de, waaye bañ na, gis nga. Laa ilaaha illallah. Day delluwaat ardo. Day delluwaat ardo. Day delluwaat ardo. Ma ngi noonu ardo moom Boy Ndiaye. Ayca, ñu ngi noonu de. Ginnaaw bi Boy Ndiaye delluwaatee ardo, daal di ñëwaat. Ci digganteem ak Fils de Ama, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Eh, door na ko de.
Buñ jàppantee bëre nga xam ne
Mbaar buñ jàppantee lamb ji jeex. Hee hee. Boy Ndiaye nag ni muy xeexee baaxul, day xeex te di joxe kanam bi. Jàppante nañu de, gis nga, gis nga, gis nga, ña ngay bëre de ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah. Hee, Boy Ndiaye mi mën naa bëre. Boy Ndiaye mi mën naa bëre. Dalay daan, daan na ko. Jël ba rëy na. Laa ilaaha illallah. Daan na ko jël bu rëy.
Waaw, combat yi des samedi, dimanche bi, ñaanal gars yi. Waaw, surtout message bi nga jàllale école bi dañ koy man si bonne volonté nañ ñëw. Waaw, asa jaakar forte.
Mbër, bëgg naa la.
Eh, fay naa la bu baax a baax.
Mais ñu gis li nga bëree lan la? Ñu gis ni moom mu bëgg xeex bi, yow nga bëgg bëre.
Non, daf ma ko xool, daa lu ma bëggoon.
Mais dama ko xañ si début bi. Dama xañ jàpp. Ndax moom danaa takk ay gàllaaj yu bari, affaire yooyu noonu. Mais yaa ngi gis bi dafa ñëw ne pour moom fenn fu ma ko jàpp. Xam ne bu ñu jàppante mu jeex. Ndax dama liggéey barke combat bi, li ma entraîné. Ndax dama ko jël ñëpp ne moom ëpp doole, barke alxuraanu karim. Samay waa kër ñu ne ma ñu moo ëpp doole. Dama doon dem entraînement, lu ma xool lu ma musul def sama entraînement. Damay entraîné pa di ñibbi di jooy, barke alxuraan, di sama rongoñ génn. Te su ma xool li may def ci entraînement ba pare nit ñi ne kii moo ëpp doole, loolu dama daan métti.
Ñu gis ni da ngaa jël coup génn après ñëwaat.
Non, boobu li moom dafa ma tuuse, dafa ma door si bët bi, dooraat ma fii, enchaîné ko. Ma xam ne lii nii saam gisatuma ko bu baax, moo tax ma génn. Waaw, mais li gën a jàppaat daw dafa si doole, dama andi rom pour ñëw defarwaat.
Sa bëre ñu gisoon ne bëre ci loxo jàpp ngeen bu bëre moom.
Waaw. Non, loolu mooy sama fort, mais dama ko xeeñ, xam naa ne kii to poids lourd la, boo yooroo rek da lay suruxal. Man ne naa def naa ko rek, dama ngeen gi laa soxla, jël moo koy yàqamti. Waaw, su ma ko ba génn sama loxo laa jàpp rek mu jeex. Sama loxo su jàppee rek baax na, doy na. Billaahi doo ko ma da si def lu métti ñu suñu waa écurie doo dooraat ku si mel ne sama coach bi Dev Cheikh Sam Oussou, dañ see jàpp bu baax a baax. Bi ma sama quatrième combat, quatre victoire, dama kaa jox si booy yi, dama ne li ma ba champion yi mag dama jox.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Barke Yàlla, dama kaa jox si booy leb leb ni ma kaa leen jox. Du ma lim benn booy, man champion laa, man li booy daa ko ñu ma mobiliser, ëpp ñu ma coow, sama wax moo bariwul. Ndax li problème bi, man bëri naa lu ma trois combats sit musu ñëw suñu kër. Man kenn musuma seet si, man musuma toog kenn ne man rakk ñoom Aziz Ndiaye laa, ay rakk ñoom Baye, ay rakk ñoom Baye Ndiaye laa, ay rakk ay jabaatu Xayma Gadiaga laa. Te maa ñoom ñoo bokk benn deret, suñu papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Maa ñoom Aziz Ndiaye, man sëtu Adama Jigéen Ndiaye laa. Du ko baaxoo, dama bëgg am ne man dama war naa mën a prouver man ba lamb xam ma. Billaahi te day ñëw bu soobee Yàlla, ñu ñoo ndax ñoo ngi si yoon bi. Mais sant naa képp kuy sët, képp kuy sët, képp kuy deret Adama Jigéen Ndiaye daw si yow rek, gërëm naa la, sant naa la. Ku si mel ni sama mag Baye Ndiaye, ku si mel ni Aziz Ndiaye, ku si mel ni Babacar Ndiak Masata, bàyyi ma kenn, gërëm naa ñoom ñëpp. Billaahi ñaanal naa ñëpp. Ba pare di gërëm sama supporters yi, ñi ma bëgg, barke alxuraan karim. Ñi ah ama seen fay, barke alxuraan karim. Ku si mel ni Baylaat, Baylaat Jéego Sips, Bay Tafa sama rak nooree ni sant waa kër ñëpp laa sant naa leen, billaahi.